Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen kooruk jàmm, nangul leen seeni jaamu Yàlla yépp. Ba tey ñu ngi ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci bind bi weesu ñu doon nettali ñenn ñu doon jéem a débat ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye seenu lay daal di dagg, seenu nekk ci neen daal di biir. Ba tey it ci mbir yooya, Alwalid Ibnu Almughira, xam nga moom bokkoon na ca ña doon débat ci yiñ doon nettali démb. Tayit moom it bokkaat na ca, moom sax moo wax. Alwalid lan la wax? Dane ndax dañuy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom Muhammad lañ koy wooye, dañ koy def mu doon ab yonent, di ma bàyyi man, te man maay sangu waa Quraysh, di bàyyi Abu Mas'ud Amr Ibnu Amr as-Saqafi, kooku nga xam ne mooy sangu waa Saqif. Saqif muy giir googu nekk ca Taif. Taif ak Makka ñoo doonoon dëkk yu mag yi. Moom Makka moom moo fi gën a placé wu, mooy sang bi moom Alwalid. Donte nag ci Makka boo ko dee xool ay sang yu bari la amoon, maanaam ay kilifa yu bari. Moom mi ci la woon, Abu Jahlin ci la woon ak ñeneen. Fële kële moo fay kilifa ga. Moom li ko jaaxal, naka la ñuy bàyyee ñi ëpp garaat, ëpp mbooloo, ëpp alal, fekk koo xam ne yooyu yëpp amaana amu ci benn, ñu di ko jox waxyu gi. Moom gis na ne kon moom lañ waroon a yónni mu doon ab yonent. Borom bi nettali waxi waajooju, wa qaalu lawla nuzila hada alquranu ala rajulin min alqaryatayni azim. Mu ne dañuy wax ne lu tee woon ñu wàcce alquran ji ci waajoo xam ne ku màgg lay doon ci ñaari dëkk yi, muy Makka wala Taif. Bu dee ci Makka moom mi ko wax muy Walid, bu dee ca fële ka fa nekk muy Abu Mas'ud. Borom bi daal leen di tontul boppam ne leen ahum yaqsimuuna rahmata rabbik, ndax ñoom ñooy séddale sa yërmande ay borom. Yërmande jooju mooy yonent gi ak xam-xam bi ak mbaax gi, banaan man maa ci gën a yay ak kii ci gën a yay. Borom bi daal leen di jox misaal ne leen nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya wa rafana baadahum fawqa baadin darajatin liyattaxida baaduhum baadan suxriya wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajmaun. Mu ne nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya, seenu dund nii ci àdduna man maa ko séddale, def kee mu doon borom alal, ma def kee mu doon ku ñàkk, ma def kee mu doon borom garaat, ma def kee doonul borom garaat. Ndax loolu ñoom ñoo ko def wala man Yàlla maa ko def? Yàllaa def loolu. Li yattaxida baaduhum baadan suxriya, maanaam ñenn ñi di mën a jëfandikoo ñi ci des. Ndax tey bu ñëpp amoon alal, kon tey boo bëggee dawal sa oto yaa koy dawalal sa bopp, woo illaa kenn du la dawalal. Ndax sëfoor bi li tax mu ñëw nangoo doon sa sëfoor mooy li nga koy fay. Waaye bu doon daa am ne yow, kon boo soxlaa sëfoor doo ko am, boo soxlaa am ministre doo ko am, Ndax la tax mu dem di liggéey loola mooy am lu mu ca am. Bu doon ne ñëpp am, tey boo soxlaa ku la tabaxal, kan moo lay tabaxal? Kon bu ko defee dara du dox. Borom bi nag daal di def ñii ñu am kàttan waaye amuñu alal, daal di def ñee ñu am alal waaye amuñu kàttan, daal di def ñee ñu am xam-xam, def ñee amuñu xam-xam. Kon moom mooy séddale. Mu wan ne leen ne nag noonu ma séddalee mbir moomee, te kenn du ca wax ne lii maa ci gën a yay, waaye dañ koy delloo ca borom ba, moom moo xam kum ca bëgg a jox rek mu jox la. Mu wan ne leen ni noonu it ci rahmatu rabbika it noonu la koy séddalee. Kon borom bi moom mooy tànn fu ko soob mu wàccee fa xéewalam. Kon ba mu tànnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàccee ci moom xéewalam, keneen bu ameem xel du taxaw naan ko waroo woon a tànn fii, man mii nga waroon a tànn. Ñaareel ba, moom mii ñuy wax, moom mii di proposer boppam, lan mooy ay jikkoom? Lii muy wax nii dafay wan ne moom ku iñaan la, jikkoy iñaan mi ngi ci moom. Dafay wan ne it ku rëy la, mooy di xeebaate, jikkoy rëy mi ngi ci moom. Waaw, jikko yu bon yooyu yëpp nu muy daje ci nit ba pare Yàlla di ko tànn ab yonent? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa nekkoon ku set ci bépp jikko bu mu ñaaw, nekk ku kawe ci bépp jikko bu rafet, ba borom bi tagg ko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Loolu nag même sax avant ñu koy yónni noonu la meloon, moom ay jikko da ko masa rafetle. Kon borom bi moom xam na, moo tax mu ne allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Yàlla xam na fan lay def ab yëbbanteem de, kan lay jox mu doon yonent ak kan moo ko dul doon. Yàlla it yii di màgg ci nit ñi nii, ñu naan kii borom alal la fii, kii borom mbooloo la fii, yooyu ci nit ñi la màgg, waaye du ca Yàlla. Mu doon borom alal la, Qaaruun ci ñi ëppoon alal ci àdduna ci la bokk, ndax ni Yàlla melal alalam ko loolu lu yéeme la, te gis nga ko fa Yàlla du dara. Mu doon borom affaire nguura, Firawna ak Namrud. Namrud nee nañ nguuram diire na luy tolloog 400 at. Ñenn ñi sax ñi ngi wax ne nguurug Namrud matale woon na àdduna bi, maanaam dominé woon na àdduna bi yëpp. Donte ku mel ne Cheikh Mouhamad Ibn Salih Al Usaymin moom day wax ne loolu njuumte la, àdduna bi kenn mësu koo dominé lépp, day am daal lu rëy rëy loo ci am, am lu la ci rëcc, waaye du buur bu dominé lépp amul. Donte nag ñoom ñiy wax loolu am na ñeent ñu ciy tudd, Namrud moomu ci la. Kon ñooñu seen nguur rëy na, ña leen topp rëy nañ, bari nañ, lañ am ca alal bari nañ, mais xoolal seen garaat fa Yàlla, ci ñu gën a suufe garaat ca Yàlla ci lañ bokk. Loolu nag ab dars la buy continuer ba faaw, moo di ne wàllu xam-xam ak wàllu njub kooku wërsëg la wu Yàllay defal nit, waaye nag Yàlla tànnu ci nag naan kee borom alal la wala kee borom mbooloo la, moom moo ci gën a yay. Beneen dars la it bu ñu war a jàngaat, moo di ne ci lislaam nit ki mi ngi yëkkati ko ci kem xam-xamam ak jëfam, looloo fi yëkkati nit. Waaye bu fekkoon yow da ngaa yore askan wala nga yore mbooloo wala nga yore alal te say jëf baaxul, doo doon dara. Moo tax borom bi ne, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa man battaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Kon ci lislaam di su fi yëkkati kenn ngir ne mooy borom mbooloo sàngam, mbaa ñu fi yëkkati kenn ne moom moo bokk ci askan sàngam, mbaa ñu fi yëkkati kenn ne moom mooy borom alal bi. Yooyu nga am ko nga ñàkk ko am ñooyam. La am solo mooy lan? Xam la baax, jëfe ko, topp ko. Loolu moom même nit ki bu yorul dara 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 te yor ci loola, day daal di doon nit ku am xiima fa boroomam. Bu yoree alal ak mbooloo yëpp yi ba pare ragal Yàlla di jëfe, kooku day daal di am xiima fa boroomam. Ba tey ci histoire yooyu, Ubay ibnu Xalaf dafa masa wax Uqba ibnu Abi Muayt ne ko yow day dégg naa ne da ngaa toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maam dem nga toog ci moom mu wax nga wax. Mu ne ko waaw. Mu ne ko Maanaam suñ ñaari kanam yi dana araam ñuy jàkkaarlooti lu dul nga tafli ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay dem ci yonent ba nga tafli ci kanam nga door a mën a xaritooteeg man. Moom Ubay ab xaritam la woon. Kii it ngir bañ a ñàkk xaritam bii jaral ko mu dem def loola. Donte nag histoire bii ñaar riwaaya ci rot. Benn riwaaya bii dafa wax ne Uqba Ibnu Abi Muayt la, beneen riwaaya ba wax ne Abi Muayt ci boppam la. Allahu alam nag nu mu demee, donte ñaari riwaayaat yëpp mënees na cee sukkandiku ci wàllu ni ñuy jàngat xadis. Cheikh Albani andi na ko ci Saxiixu Siira an-Nabawi. Lu mu ci man di doon, moo xam Uqba la wala Abu Muayt ci boppam, parce que Uqba mooy doom ci Abu Muayt mooy baay bi. Kooka dem na tafli na ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bam ca taflee, borom bi tabaraka wa taala daa di wàccee aaya bi: yawma yauddu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu maa rasuli sabila ya waylati ya waylata laytani lam attaxid fulanan xalila laqad adallani an aldikri bada id jaani wa kana alcheytaanu lil insani xazula. Mu ne yawma yaaddu zalimu ala yadayhi, bis bi nga xam ne day ki tooñoon dana mat ay loxoom ndax réccu. Lan moo koy récculoo? Àndandoo ba mbuutoon. Mu yaqulu yaa laytani taxastu ma rasuli sabila, aka neexoon ma jëloon yoon wi yonent ba jël, mooy àndoon ak yonent bi aw yoon. Yaa laytani lam attaxid fulanan xalilan, aka neexoon diw defuma ko woon sama xarit, ndax kat laqad adallani an dikri baada is jaani, moom moo ma réeral ba topp ma alquran ji ginnaaw ba ma dikkalee. Wa kaana cheytaanu lil insani xadula, nee na seytaane dafay gàccaal nit. Kon loolu dañ ci xame ne àndandoo bu bon mën naa yóbbi nit ki garaawaali yu garaaw a garaaw a garaaw, mën na koo dugal ci mbon, mën na koo def looy bàkkaar, waaye mën na koo def loo sax loo xam ne ci la ko Yàlla y meree ba faw. Kon booy wut àndandoo, na nga wut àndandoo, ndax nit dugg na ci lislaam ngir àndandoo, waaye nit xañees na ko dugg ci lislaam ngir àndandoo. Kon foofu la ñuy yem incha Allah ba ñëwaat ak jàmm. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.